Asalaamaaleykum mbokk yi, mbokk Pout TV. Tey seen émission 100% champion daa génnoon tey ñëw fi nga xam ne moom mooy Dakar. Waaw, fan si Dakar la, Mbao. Ñu ngi actuellement Petit Mbao. Waaw, tey nag boo gisee équipe bii nekk suñu ginnaaw, équipe bu jigéen la, équipe féminine. Bon, ñoom lañu seet si woon tey pour waxtaan ak ñoom si ni ñuy dundee, ni ñuy liggéeyee ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne bi am na solo trop. Équipe bi nag ni mu tudd mooy GA Fass, Fass Delorme daal. Waaw, tey nag ñoom lañ seet si woon. Ñoom fii la ñuy entraîné. Gis ngeen si Mbaaw lañ nekk nii di def seeni entraînement yu am solo, waaw.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami, ilondoloze, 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 zungangishilana, ilondoloze, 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 zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Ilondoloze, ilondoloze, ilondoloze.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Ilondoloze, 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 zungangishilana. Ilondoloze, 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 zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Ilondoloze, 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 zungangishilana. Ilondoloze, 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 zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, Ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Ilondoloze, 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 zungangishilana. Ilondoloze, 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 zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami, ilondoloze, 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 zungangishilana, ilondoloze, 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 zungangishilana, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami.
Ilondoloze zuhambe nami. Ilondoloze, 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 zungangishilana. Ilondoloze, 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 zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze zuhambe nami, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze zuhambe nami, ilondoloze, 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 zungangishilana. Ilondoloze, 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 zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze zuhambe nami, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze zuhambe nami. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze zuhambe nami.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana.
Parce que liggéey liggéey yu am solo depuis boobu ba léegi ñu ngi nekk ak ñoom. Gis nga si naaj bu tàng bi, kii moom mooy seen secrétaire bi nga xam ne ñu ngi koy wax Seynabou, nekk fii ak xale yi yàgg fi trop, ñuy liggéey liggéey bu difficile, di jóg ak daanu. Gis ngeen, xam ngeen ni football yu jigéen actuellement, doole bi ñu war a am des na, jàppale bi ñu leen war a jàppale des na. Bon, Seynabou, tey bu ñu doon tey boo ñu doon wax tey seen côté financement ak côté jàppale bi tey, lan nga ñuy wax si loolu?
Côté financement, jàppale, voilà.
Waaw.
Financement yi moom, ñëpp xam nañ ne football féminin boo ko yoree, soxla nañ ko bu baax, ndax dépense yu jigéen ñi dafay xaw a métti trop. Donc ça demande d'énormément d'argent. Léegi pour jàppale bi moom, comme li ñuy wax, des fois ay jigéen lañ, war nañu mën a di leen gëstu. Des fois, de temps en temps, mu am ñoo xamante ne ay bonne volontaire lañ, ñëw di leen jàppale, di leen nemmeeku, te xam ne tamit seen sœur ñoo fi nekk. Carrière yu jigéen yàggul, su bàyyee lépp ñëw ne football la opté. Donc defe naa ne war na mun a am ñi nga xamante ne ñoo war a mun a nekk ci gannaaw, ñoo si war a mun a jàpp ngir le développement du football féminin.
Kon actuellement am ngeen ay bonne volonté yoo xam ñu ngi ñëw pour di leen soutenir si seen équipe bi en même temps?
Non, amaguñ ko, parce que soo xoolee si footballu góor ñi la nit ñi di gën a jàpp. Dañ naan jigéen ñi passe-temps la rek. Moo tax pour nga mu gis benn société bu ñëw dugal ci xaalisam sax dafa rare. Boo xoolee, daanaka président bi mooy fonctionner ak staff bi nga xamante ne ñoo nekk ci biir. Depuis ba ma si nekkee ba léegi, loolu laa mos a gis football féminin di ko doxee.
Par rapport ak fédération ak feebar bi nga xam ne moom la ñu nekk nii, est-ce que ñoom ñu ngi leen di soutenir si côté boobu wala déet? Parce que boo xoolee peut-être tey stade yi ñu ngi koy commencé tijji actuellement. Léegi loolu ban jàngat ngeen si am si affaire boobu?
Ok, depuis Covid bi, mun nañ ne daaw sax laay commencé, parce que daaw la Covid bi commencé, football féminin xawoon na pause, parce que aller rek la ñu joué woon. Mais mun naa ne côté fédération ak d'après média yi lu ñu dégg, xaalis jotoon na dugg pour Covid. Mais bu dee ñun joueurs yi wala ñun dirigeants yi personnellement, ñun mënuñu si teg bët.
Xaalis boobu mun leen ko gis ba léegi quoi.
Non, mënuñu ko gis.
Xaalis boobu fan la tag? Si fédération bi la tage wala si gouvernement bi la tage? Ba xaalis ban côté la?
Ah, am nañ si dégg-dégg rek.
Dégg daal ngeen si am quoi.
Am nañ si dégg-dégg ne temps ñëwoon na, si temps boobu noonu am na loo xamante ne fédération jot na ko dugal. Boo laajee ñi nga xamante ne ñoo war a réceptionner xaalis bi, dinañ la ne xaalis bi egsi na, mais bu dee pour lu jëm si équipe bi, ñun gisuñu ko. Non, non.
Mais fi mu toll nan lan ngeen di wax tey ñooñu nga xam ne ñoom ñoo ŋànk sport bi, surtout foot féminin? Parce que boo xoolee tey am na loo xam mu ngi dugg si Sénégal, ñoom ñoo ko fiy dugal. Sànq am na ku ma wax si biir wax sax ni ma li nga xam ne même dañ koy fay joueurs yi nga xam ne ñoom ñooy équipe nationale féminin go masculin bi, si jigéen ñi lañ koy jëlee. Pourtant jigéen ñi dañ fiy dugal xaalis, te xaalis boobu est-ce que yéen a ngi koy gis comme li nga wax sànq?
Waaw, comme li may wax rek, xam nga football féminin du Sénégal rek la am. Soo xoolee en Afrique am na, en Europe am na. Mais le problème bi ma jaaxal mooy lan moo tax en Europe dafa développé, parce que am na ñu leen di jàppale. Afrique, waxuma Sénégal, mais am na dëkk yoo xamante ne aussi développé na. Léegi ñoom lan la ñu ëppalee ba gën ñu développé ñun Sénégal? Kon ça veut dire que foofu noonu war nañ mën a xoolaat bu baax xaalis bi fan lay dugg. D'après li ñuy wax nag, parce que man wóoruma, mais d'après li ñuy wax, nee nañ xaalisu football.
Que footballu jigéen ñi wala lan moo tax loolu?
Ah, man loolu laa jàpp rek, dañu considéré wul football féminin. Wala nga see xamoon dara, léegi ñu waroon a dem stade, góor war a jouer, jigéen war a jouer, dañ góor ñi la ñu gën a favoriser, jigéen ñi duñ jouer, joxuñu benn respect football féminin.
Te pourtant jigéen ñi ñu ngi indi comme li ñu war a indi si réew mi, ñu ngi koy indi à chaque fois. Football féminin mu ngi koy indi si réew mi par rapport ak góor ñi aussi tamit, parce que ñoom dañuy bokk ay compétition, affaire yooyu.
Waaw, góor ñi dañuy bokk compétition ñoom. Boo xoolee seen kees am na dara. Jigéen ñi mun naa ne FIFA moo leen dooleel, ndax dafa bëgg football féminin dem si kanam.
Lu muy versé football féminin, ñun mun ñu ko xam, mais ñoom tamit du ñu wax dara. Mais jàpp naa ne daal chaque année somme bu bëri ñoom dinañ ko jénnee yóbbu ko suñu fédération.
Mais loolu lu ko waral? Manque ku leen fa toogal la wala nu mu demee noonu, wala ñi leen fay toogal ñoom ñoo jaaraat ci seen kaw?
Amoon na ku ñu fa daan toogal. Changé.
Jigéen la wala góor la?
Jigéen la woon. Changé nañ élection yu mujjee nii, indi woon nañ keneen seen i ndiir. Donc moom bu mu ñëwee ba léegi, gis naa ne football féminin bi mi ngi xaw a progressé, parce que même bu du dara, si Coupe du Sénégal bi yokku nañ somme bi nga xamante ne moom lañ di gagné, ak même si championnat bi. Li si des kañ mooy mu xaw a góorgóorlu, gën a taxaw joueurs yi.
Léegi sa kàddu gu mujj, lan ngay wax autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw ngànk sport bi wala?
Ñoom lenn rek laa leen di wax, mooy nañ jéem a xool xam ne seen sœur ñoo fi nekk. Suñu carrière guddul. Boo xoolee benn laps de temps la, nit ki soit dafay jàng wala soit dafay football, dafay jàng, dafay liggéey. Donc benn temps boobu noonu rek la am. Am nu mu fay demee sax ñu teel ko may jëkkër, footballam dafay arrêté. Am nu mu fay demee mu bàyyi loolu dem xool ji leneen, Yàlla bu mu nekk taw. Kon normalement war nañ leen mën a jàppale ba nga xamante ne nii dinañ ci mën a gis seen bopp. Pourquoi pas football féminin, joueurs yi di am contrat, statut bi dem ba nekk statut professionnel, ñuy fayeeku chaque fin du mois. Bu ñu demee tey jii jouer, ñu sélectionné leen équipe nationale, ñu gis ci seen bopp bu baax. Mais tey jii ku ñu ci sélectionné woon équipe nationale wala ku ci football, di nga football ba retraité, doo ci gis benn njëriñ. Xalaa ay blessure, même boo amee blessure, pour ñu faj la sax problème la, sa carrière dafay dagg.
Loolu li ko waral mooy lan? Manqué ku leen jàppale, comme ni ñu ko waxee sànq. Moo waral loolu, parce que amu leen fond boo xamante ni bii bu seen joueur gaañoo tey di nga ko mën a faj si loolu. Amu leen aussi tamit autorité yoo xam ñoom ñoo ngi leen war a mën a jàppale si lii, parce que am na du équipe yii rek, du équipe bu jigéen ñi rek ñoo fi football, parce que des fois nga gis équipe yoo xamante ni bu góor lañu, mais dañuy am soutien, am ku nekk seen ginnaaw di leen jàppale. Mais yéen loolu ngeen manqué daal. Fédération Sénégal bi ngom Augustin Senghor, la ngay wax ak ñoom?
Nañ gën a yokk seen loxo. Li nga xamante ni ce qui est à César, il faut le rendre à César. Li nga xamante ne football féminin moo ko moom, nañ ko fa delloowaat te bañ ko lekk.
Kon Seynabou, merci beaucoup.
Ok.
Mu ngi noonu. Aussi gis nañu liggéey bu am solo bi ngeen def. Li ñu doon laaj avant tout mooy nekk ak ay jigéen, est-ce que yomb na? Gis nañ ñoom ay jàmbaar lañu, parce que gis nañu des fois nga jóg daanuwaat, am ay gaañu gaañu yu metti, affaire yooyu. Est-ce que nekk ak équipe boo xamante ni bii ay jigéen lañu, en tant que góor, dina yomb si yow?
En tant que groupe, waaw. Bon, maa ngi nuyu ñëpp. Ah waaw, di remercier tamit joueurs yi ñëw yëpp quoi, ak ñoo xam ne tamit ñoom empêchement ñëwuñu aussi. Waaw, yomb na, yombul. Nekk ak jigéen moom, ñëpp xam nañ ni xaw na difficile, mais am na nooy nekk ak ñoom rek dina yomb quoi. Waaw, soo amee compréhension rek, di tolérer rek, yëpp mën na dem quoi. Waaw, parfois da ngay gis loo neex, parfois da ngay gis loo naqari, mais da ngay boole lépp quoi, parce que buñ la sasee da ngay xam lu ñu la sas lan la ba pare. Voilà, loolu quoi.
Waaw, seen situation peut-être am na ñoo xam dañuy jàng tey, am na ñoo xamante ni mën na am jànguñu, soit dañuy liggéey, affaire yooyu. Nan ngeen di dundee loolu ak ñoom?
Waaw, comprendre nañ leen, parce que tey ku si nekk, ku si képp ku siy jàng, am na jour yooyu ñëw entraînement, am na jour yooyu dul ñëw entraînement. Mais ñi nga xam ne tey dañu opté nekk football, nekk ay footballeuse, ñoom dañuy ñëw chaque jour di entraîner. Waaw, mosuñu absenté entraînement benn yoon.
Ñi nga xam dañuy jàng nag?
Ñi nga xam dañuy jàng, ñoom dañoo am seen programme spécial, te am ay jours yu ñu ñëw ak jours yu ñëwul. Mais tamit ku siy wàcc di nga am ay séances yooyu defal sa bopp quoi.
Mais tey ñi nga xam dañuy jàng, par exemple, am na ñoo xam tey bu fekkee dañoo jël moyenne boo xam ne baaxul, seen parents yi, est-ce que du ñu mer si côté boobu nii, li mu topp football bi moo tax, affaire yooyu? Parce que situation yooyu ñu bëri gis nañ ko, même bu dul jigéen rek, même góor day dund situation yooyu. Parce que des fois nga gis góor goo xam day football, bu amul moyenne yu baax, waa këram dañ naan li mu topp football bi la wala li mu topp sport bi la, extra extra. Yéen loolu nan ngeen koy dundee tey ak yenn parents d'élèves yi?
Waaw, du ma neex man mi, parce que tey sama joueuse buy nga xam ne day jàng, tey bu demee jàngi am moyen bu kii baaxul, man du ma neex dama paar. Kon kooku nan la ko war dundee ak famem? Dina difficile trop. Mais dañuy comprendre rek, parce que football moom moo nekk loo xam ne ah ñun ñoo ko bëggal suñu bopp quoi, di ko def. Man mi di wax ak yow, li ma gën a taaral si àdduna tey, football ci la bokk. Mais pour man tardewuma sax, parce que football laa opté. Ba samay morom di jàngi, damaa ne woon damay football yi. Waaw, tey tamit pour man, képp comme ambition nekk footballeur, war nga mën a xam sa objectif, war nga mën a xam lu la tax a jóg quoi, waaye.
Fan ngeen toll tey si championnat bi?
Instant bi ñoo ngi troisième position.
Troisième position. Ban division ngeen nekk ak?
Deuxième division.
Mais est-ce que, comme ni ma ko laajee sànq, yéen a ngi am ay soutien yoo xam ñu ngi leen di jàppale par rapport ak seen déplacement, affaire yooyu?
Non, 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 gisaguñ nag kenn ku ñu ñëw jàppale.
Xanaa à part gars yi gérer finance bi, di ñu jàppale côté regroupement, ay transport, mais cadre jàppale bi nii des na trop quoi, des na trop, parce que parfois sax paas yi day xaw a métti. Gis nga dèjà yaa ngi gis nombre bi, te am na ñoo xam ne ñëwaguñ. Léeg-léeg am na yenn dirigeants yoo xam ne ñooy volonté wu fii nii sax, xam nga am nu ñu def ak man. Ah, am na ñoo xam dañu may comprendre, dañuy pare entraînement sax, ma ñu ma si xaw ñi nga xam ñeme naa leen, ma naan diw garaawul, tey paas amul, tey paas amul, waaw. Mais dinañ kontaan, ñenn ñi duñ kontaan, mais tamit xam nga rek affaire de groupe moo demee noonu.
Yéen a ngi génn daal.
Waaw, ñoo ngi génn ah.
Comme fan par exemple, fan ngeen dem am fa résultat bu baax?
Waaw, Louga am nañ fa résultat bu baax. Dem nañ Louga dóor ko 3-0, dem nañ Sonacos dóor ko 3-0, ah ñu dem Diofior nii la ak moom, une fois mu ñu door ak Afa.
Te yooyu yëpp seen moyen bopp ngeen di déplacé woo?
Waaw, suñu moyen bopp la ñuy déplacé woo moom.
Mais loolu dina métti si équipe bi, yow mi nga xam ne ak sa gars yi nekk ay góor, ànd ak jigéen ñi, léegi yooyu yëpp ngeen war ko yenu, dina métti si yéen trop.
Waaw, métti na, métti na, mais xam nga boo bëggee dara rek di ko def, da ngay dem ba da ngay fàtte métit bi sax, ndax bëgg-bëgg bi moo tax. Loolu la quoi, mais sant Yàlla quoi.
Mais sa kàddu gu mujj avant may dem si gars yi.
Waaw, man damay remercier sama joueurs yëpp ak sama staff, gars yi nga xam ne ñooy nekk sama ginnaaw di ma jàppale, puisque man tamit man kese du mu dem, te am ñu nekk sama ginnaaw di ma jàppale. Et puis tamit ñi tamit dama leen di féliciter quoi, ñoom ñëpp, parce que ay jàmbaar lañ. Musuma leen musu, maanaam musuma wax ñi teg si baat, te Yàlla def na benn affaire, ñoom ñëpp am sama kersa, te nam noonu laa amee seen kersa. Moo tax liggéey bi maa ngi ñoom mu yomb.
Respect lay doon quoi. Boo xam
Respect, voilà, waaw, respect la quoi, parce que le respect réciproque, parce que nit boo ko joxul cër mënu la ko delloo.
Léegi président CAF bu bees bi, ñu ngi ma koy signalé sànq. Ban appel ngay def si moom ak lan ngeen di xaar si moom daal?
Waaw, lu ñu xaar si moom mooy mu jàppalaat foot féminin bu baax a baax. Xam nga gars yi jàppale, parce que tey imagine nga bàyyi lépp nga ne da ngay football, xam nga war nga mën a am si loo téye, loo xam ne yow say besoin personnel di nga ko fajal sa bopp. Tey jii nii, imagine toi, tey bu ma soxla woon dara, damay dem sama benn grand frère wala sama benn sœur ne ko temps laa soxla. Ay football war nañu mën a fay ba nga xam ne tey bu ñu soxlaa dañuy génnee suñu poche di def.
Kooku fédération nga koy wax quoi, comme ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si bopp ñu geesu leen, yéen ñi nga xam da ngeen nekk actuellement di jàppale football Sénégal.
Voilà, loolu la quoi, parce que ñun football rek moo ñu ñor quoi, parce que tey boo yeewoo da ngay gis tailleur yi moo ngi liggéey, maçon bi moo ngi liggéey, keneen ak keneen moo ngi def leneen, mais yow football nga am, da ngay yeewu fajar dem entraînement, ngoon nga dem si groupe bi bokkaat entraîner. Football la nga am quoi. Te xam nga sportif moom da ngay soxla yenn yi, di nga soxla lekk, di nga soxla naan, xam nga di nga bëgg a sol équipement bu baax, daal lay baax, di nga ko soxla, waaw.
Ban situation ngeen mës a dund sa équipe par rapport ak situation boo xam bu la neex lay doon quoi?
Bu ma neex, waaw, man moom chaque fois bu ma ñëwee gis samay joueurs nekk en famille, di toog di waxtaan, di mbalak, di kaf, di fo, damay sama xol day sedd, du ma am sax envie di entraîner, damay bëgg ñi continuer loolu noonu quoi. Parce que boo xoolee tey ba ñuy ñëw, ba ñuy commencé, métti woon na trop, métti woon na. Am na ñoo xam ne dañu ma doon wax ay équipe bii nga jël nii, équipe bi booy duñ dem togal, mais tey am na ñu bëri ñoo xam équipe bi tey da leen bett, parce que fooguñu ko woon fii nii quoi.
Ban situation ngay amee lu la gën a naqari si ñoom?
Man situation bu ma amee lu ma gën a naqari si ñoom mooy détails yi sew yi si terrain bi, parce que sportif dañuy jàppalante, football moo demee noonu. Perte naa, man maa lay utali, mais su fekkee damaa perte ngay ñaxtu. Man loolu même su ma ko déggee, même su ma la waxul dara sax du ma neex. Man noonu la quoi. Man dama bëgg gars yi def solidarité partagée, laa bëgg quoi.
Kan moo si capitaine bi fii si?
Kapi Bete.
Lay fay.
Nu ngeen def ak seen équipe bi ak situation yi ngeen dund, yi fi coach si wax, yi fi seen secrétaire bi wax, ak yéen nan ngeen di jàppalante si seen biir?
Waa équipe bi daal mu ngi nii, comme que Soul lu mu ko waxee, ñun ñëpp ñoo far, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais comme que bi lu mu ko waxee, détails yi sew yi nii nii, mais ku gis sa bopp war ko jàppee sa bopp. Ñun ñëpp ñu bokk ndey ak baay, ñoo bokk lu ñu bëgg, bokk maillot bu ñuy sol. Defe naa dañoo war a yéenante jàmm, ñu tàppee xol yi mu doon benn.
Mais loolu kan moo ko war a dindi? Yéen yéen a ko war a dindi si seen biir, soit coach bi moo ko war a dindi, wala dirigeant yi? Kan moo ko war a dindi?
Ñun joueurs yi ñoo ko war a dindi seen bopp laata coach bi.
Football métti na, nekk jigéen di football métti na wala méttiwul?
Waaw, métti na nag, di nga ci dégg lu ne, mais bëgg-bëgg la defe naa si ñun.
Nan ngeen di dundee ak seen famille tey ak football bi ngeen di def?
Famille bi da ngay xool ñenn ñi nga xam tey man suñu kër kenn terewuma football, ndax dama ko yàgg bëgg def ko. Mais ñeneen ñi da ngay gis comme élèves yi tey soo amee beneen moyen bi nga xam ne baaxul ci jàng bi, dañ lay bàyyiloo football wala da ngay rëcc di dem entraînement yooyu noonu, pour nga génn match sax problème la.
Mais seen déplacement, comme bu ngeen génn tey di dem feneen, Est-ce que seen parents yi dinañ leen jox autorisation boo xamante ni bii duñ si mer daal?
Waaw, loolu ñun la, ndax parce que tey soo amee sa bopp fulla, parents yi dinañ la bàyyi nga sañ a dem fu nekk, ndax loolu yow yaa koy liggéey ba ñu ñeme la pour nga bàyyi la nga dem.
Maanaam looy wax sa moromu jigéen yi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a nekk, ñoom bëgg a même bu dul football sax, ñoom ñoo bëgg a def sport daal, te aussi tamit ñu ngi leen xoole que ni bu ñu defee sport dinañ génn, génn yi day bëri. Seen parents yi peut-être du ñu am confiance si ñoom. Léegi loolu ñoom lan nga lay parents yi, lan ngay wax ak lan ngay wax sa moromu jigéen yooyu? Parce que confiance boobu ñoom ñoo koy liggéey avant parents yi quoi.
Waa loolu Waaw, ñoom ñoo koy liggéey, ndax parce que man mi bëgg football tey, su ma demee seen kër te ñeme nañ ma bàyyi fu nekk, su ma génnee kenn du ma oo téléphone ba ni may yegsee. Kan xam nga loolu wóolute la ak gëm sa bopp nga koy def, loolu kese la.
Parce que des fois da ngeen di génn dem fanaan si àll bi.
Waaw, loolu ñoom la rek, comme ça ñiy fanaan ci àll bi ñoo.
Mooy match yi nga xam ne da ngay am yoo xam da ngay déplacé wu fii dem Diourbel wala dem Kaolack, yooyu da ngay fanaan.
Waaw, loolu da ngay fanaan. Loolu sa parent su xamee ne lii da ngay génn, da ngay teel a tàggoo, ndax parce que doo bàyyi bañ ne suba la ñuy football nga tàggoo tey, loolu mënu ne.
Ok, léegi lan ngay wax waa fédération yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk tey sport football féminin?
Ah, ma wax leen ñu gëstu équipe yëpp, du ma ne suñu équipe rek, ñu gëstu équipe yëpp, ndax parce que liggéeyuñu, kenn ku nekk fii kenn liggéeyul, bal bi lañ yaakaar te bal bi lañ bëggee am dara, ñu jàppale ñu si côté bépp, ndax parce que yor jigéen dafa metti.
Yéen a ngi rêvé un jour am benn joueur équipe nationale, soit am benn professionnel boo xam ne génn.
Waaw, loolu moom ku nekk, man mii sax ñaan naa ko Yàlla, waaw.
Yàlla na ko Yàlla def.
Waaw.
Sa kàddu gu mujj.
Tamit di wax tamit équipe bi waa GA Fass, man boobu gëm naa leen, comme chaque jour lu ma leen koy wax, gëmuma benn équipe lu dul GA Fass, ndax fi laa ne, te su ma fi nekkee tamit gëm-gëm yi tamit dafay des. Ma wax leen ñu bokk ndey bokk baay, ndax parce que technique bi mu ngi fi, mën football bi mu ngi fi, mais ñàkk déggoo mu metti, mais suñ déggoo rek, billaahi, ñu dëggal seen bopp, kenn mënuñu, waaw.
J'espère que sa xarit dinañ la dégg aussi, dinañu jëfee li nga wax daal.
Ah, defe naa ko suñ bëggee li ma bëgg.
Merci beaucoup.
Ok.
Ndax maa leen di fay, Ndoye.
Nu ngeen gisee situation bi ak entraînement yi tey, metti na de?
Ndax entraînement yi métti na, neex na tamit.
Mais tàmm ngeen ko daal?
Wax tàmm nañ ko, parce que ñuy def ñi matinal moom, j'espère que ñu tàmm nañ ko.
Ah, nan ngeen def ak seen équipe par rapport ak bu ngeen nekkee yéen entre jigéen rek?
Ndax entre jigéen, la plupart nag dañuy s'amuser, dañuy nekk ensemble di kaf di ree, mais xam nga rek mooy loolu, seytaane moom mënut a ñàkk fenn, mais chaque fois dañuy jéem a éviter loolu pour ñu mën a nekk ñun ñooy bokk benn couleur bu maillot bu ñuy sol, ñun nee na la keneen raxuñu.
Ku si nekk da ngay jéem a défendre sa couleur équipe quoi.
Voilà.
Waaw, léegi mbaa du ngeen am ay réeroo si seen biir affaire? Bon, du si ñàkk, mais mbaa du yàgg daal, comme affaire jigéen, jataayu jigéen dafa bëri problème.
Non, du yàgg.
Nooy def ak say études ak sport bi?
Waaw, man moom su ma jàngiwulee rek damay def tout ba ñëw terrain.
Ça se voit, mais yaa ngi góorgóorlu bu baax mbaa?
Waaw, maa ngi ci bu baax kay.
Ok, noonu la, ñoo ngi lay jaajëfal.
Ok, merci beaucoup.
Sa kàddu gu mujj, lan ngay wax say copines ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si équipe?
Ah, dama leen di wax rek ñu jàpp te bu bàyyi.
Ok, merci beaucoup.
Parce que GA Fass la, lépp GA Fass la.
Ok, rafet na. Te trop naaj bi tàng jër, mais ngeen koy risqué. Lan moo leen poussé si loolu en tant que jigéen?
Waaw, parce que ñun dañoo opté football bi, comme opté nañ ko sport bi, comme lu ñu def loo rek dañ ko war a accepté daal, nangu ko te def ko.
Nan ngeen dundee situation yi tey boo jógee sa gàlle ak par rapport ak nga nekk jigéen boo xam da ngay ñëw sport ba pare dem sa gàlle wala liggéey liggéeyu jigéen? Parce que am na ñoo xam dañ leen di seetaan tey, mais dañuy yaakaar ni tey bu fekkee yow pare nga fii, boo demee sa kër doo fa def dara. Am na ñoo xam dañuy xalaat loolu, ji amuñu njëriñ ak affaire yooyu. Lan ngay wax ñooñu?
Waaw, sant Yàlla moom, waaye day métti trop, métti na trop parents yi. Am na ñoo xam ne seen parents yi nangu nañ, mais am na ñoo xam ne seen parents yi nanguwul. Waaw, métti na trop. Sama genre yi moom, des fois duñ nangu, des fois dañuy nangu. Waaw, mais buñ ñibbee aussi dañuy def suñu liggéey. Man balaa maa ñëw nii damaa def sama li, dama def ménage bi, def lépp ba pare doog a ñëw. Te su ma ñibbee aussi damay eggali li ma war a def, parce que jigéen laa aussi. Football bi du ma teree def lu ma war a def sama kër. Avant tout d'abord damay def lu ma war a def, doog a dem terrain, doog a dem entraînement. N'empêche aussi man damay jàng, damay astafurlah, damay liggéey en même temps. Su ma wàccee damay naajee, damay wàcc, damay naajee wàcc, damay egg fekk gars yi commencé, mais teewu damay dem rejoindre groupe bi. Te coach bi aussi dinañ ma comprendre ci loolu, parce que wax naa leen ko.
Mais daal say parents aussi tamit dinañ la comprendre si loolu, comme ni la coach bi comprendre.
Waaw, dinañ comprendre. Des fois aussi duñu comprendre, parce que tam dem entraînement guddee neexul aussi, xam nga neexul, mais ñun ñoo ko opté. Am na nooy waxee ak say parents yi rek, dinañ d'accord daal.
Déplacement yi aussi tamit du metti booy génn daal di ànd ak équipe bi di dem, ñoom tamit duñu la si wax dara?
Non, da ngay teel a tàggoo, da ngay teel a tàggoo, ñu bàyyi la, parce que ñoom tam ñoom ñoo la jur. Say parents moom, boo waxtaanee ak ñoom rek, waaw, dañ leen war a tàggu. Bu ñu bañee aussi war ngaa mën a toog, mais comme ñoom xam nañ ne loolu nga opté te yow yaa ngi def, yaa ngi def, yaa ngi liggéey sa biir kër. Am na ñoo xam ne boo liggéeyee, boo leen jàppalee si biir kër gi rek wala di def ñoom lu ñu bëgg rek, foo tàggoo dañ lay bàyyi. Waaw, man noonu laa gisee.
Lan ngay wax sa moroomu jigéen ñi nga xam ne bëgg nañ def sport, mais seen parents dañuy xalaat ne bu ñu leen bàyyee ñu nekk beneen jigéen?
Waaw, loolu tam dama ci insister ci loolu. Am na jigéen ñoo xam ne pour ñoom bu ñuy def sport rek waratuñoo def dara wala ñu mel neneen daal. Man loolu d'accord ma ci loolu. Sport loo xam ne da nga koy pratiquer, après nga nekkaat benn, nga nekkaat jigéen wala nga nekkaat ni nga meloon daal. Nekku damay def sport rek du ma def dara wala damay changer wala man loolu daf may métti daal. Bëgguma loolu. Sport, jigéen nga, da ngay sport ndax fii lañ ko fekk. Sport ak étude lañ wax aussi. Si ñi di jàng, da ngay jàng, da ngay football aussi. Sport étude lañ wax, teewut te sport day ibbi xel. Waaw, teewut boo demee classe tamit da ngaa war a suivre. Man noonu laa ko gisee. Jigéen ñi nag football lañ wax, nañ football, mais aussi n'empêche que ñoom tam nañ nekk nu ñu mel rek.
Maanaam di sol ay marinière.
Waaw.
Ñu koy waxee noonu sax yéen jigéen.
Tey baas yu baax. Man moom naka jekk man loolu dama ko bëgg moom, wax dëgg Yàlla moom. Gaa man tey jii su ma la rombee doo xam ba xam man damay football.
Sama caméraman yi noonu lañ ko bëggee.
Waaw, noonu.
Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Waaw, ngeen di fay.
Waaw, nu ngeen di dundee tey situation yi ak par rapport ak xale yu jigéen yi, entraînement yi ni muy méttee, déplacement ak yooyu?
En fait, ba ma wax dara, maa ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu ñëpp, di encouragé waat ñëpp tam, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp àq tam, di la masawu coono ak si naaj bi métti na, waaw.
Tey naka situation yi ngeen di dund fii? Parce que ku nekk xam nañ situation yi ngeen dund fii métti na. Des fois tey ñu gis fi koo xam tey football ba mu yàgg mu gaañu, nekk si ay blessures yu métti ak affaire yooyu. Ndax di ngeen am ku leen jàppale si situation yooyu?
Non, bu ñu waxee neex na moom, dañuy wax loo xam ne amut. Métti na, neexul quoi, parce que équipe bi dafa des, maanaam dafa des si côté moyen jàppale bi, parce que tey boo xoolee jour bu gaañoo sax, balaa ko subee pour woote pour jot sax pour ñu mun a faj jour bi sax day xaw a métti. Côté boobu noonu dañ see am jafe-jafe trop, parce que maanaam tey jii ñu war a jege dëgg ba nga xam ne nii buñ gëstoo duñ jaaxle, gisuñu leen. Maanaam tey gisuñu leen, parce que tey maanaam tey booy xool équipe bi, encadrement bi, tey boo gëstoo kenn rek ngay gis, secrétaire bi G, à part ñu ñoo fi nekk.
Parce que sànq ba léegi lii ma fi fekk nii, ñoom rek laa fi gis ah.
Waaw.
Aussi tamit gisuma koo xamante ne bii war na leen dimbali financièrement tey bu joueur gaañoo mu jël ko en charge, affaire yooyu. Est-ce que am ngeen yooyu?
Waaw, mooy comme li ma wax rek, gis amu fi, amu fi. Comme tey par exemple, comme tey jour bii nii gaañu nii tey jii nii, tey xam nga gisoo kenn ku ñu jënd élastique si saa si ñëw ta jox ko. Te normalement jour bu gaañoo fi mu gaañoo war nañoo mën a ut sax bu élastique ñu tafal ko si tànkam, mais tey loolu amu fi.
Maanaam amu leen fond boo xamante ne bii.
Amu fi, amu fi.
Aussi amu leen kenn koo xamante ne bii war na leen mën a dimbali si yooyu ngeen fëgg, wala demu leen fenn daal?
Non, ñun demuñu fenn parce que gisuñu ko, parce que tey loolu ñu waroon a ñëw pour def ko, ñun gisuñu leen. Ñu war a ñëw def ko tey, ñun gisuñu leen, parce que tey boo xool ñun ay kii lan coach baa ngi ne.
Pourtant yéen a ngi football ci championnat Sénégal.
Waaw, ñu ngi ne championnat Sénégal, parce que tey boo demoon tey si yeneen équipe yi da nga fay fekk ay moyens yu baax.
Mais loolu li nga waral yéen rek la, soit équipe bu féminin yu Sénégal yëpp ñooy dund situation yi ngeen dund?
Non, am na équipe yoo xam ne dunduñ ko, am na équipe yoo xam ne dunduñ ko. Man jàpp naa ne man équipe coach féminin man ñun ñoo si ëpp jafe-jafe.
Mais lan moo waral loolu? Lan moo tax, lan moo waral gars yi seetaan leen?
Ja non, xaw ma si njiit ga, xaw ma nu mu demee noonu, parce que booy xool depuis championnat bi mu commencé ba tey, benn paire moyen ngi ñu joué, benn paire moyen ngi joué. Te boo demee yeneen équipe coach féminin, ku joué moyen bii tey bu subaa doo ko joué.
Mais lan moo waral loolu? Est-ce que yéen fëgg ngeen yenn porte yu mag yi, comme par rapport ak Matar Ba, ngeen am koo xamante ne leen dimbali foofu?
Parce que tey loolu ñooñu ñi ko war a fëgg ñëwuñu. Tey loolu ñi ko war a fëgg ñëwuñu.
Mais am ngeen ñoo xamante ni mën nañoo offense supporter?
Non, mais am nañ ko. Président lu muy jëriñ si équipe.
Ana président moom, mu ngi ñëw?
Non, ñëwut. Bi ñu commencé ba tey ñii ñëw, amul kenn ku ko si gis.
Mais est-ce que loolu yoon la?
Du yoon, mos sa teg tànkam terrain.
Te pourtant moom moo war a nekk seen kuddu goo xamante ni bi moom.
Bu gëstoo taxaw gis ko.
Moom moo leen war a
mu faj aajo booy.
Mais lan moo tax yéen équipe bi mënul am beneen président par rapport ak changer président boobu, par rapport ak président boo xam doo ko gis, te aussi tamit am na situation yoo xam yaa ngi siy dund te du la dimbali? Parce que lii dafa metti, nekk ay xale yu jigéen yoo xam ne dañuy gaañu, doo gis koo xam mën na leen a dimbali pour ñu faj ko, soit da ngay taxaw tiim ko ba tànk bi sedd ngeen ni ko jugal, wala su demee mooy faj boppam, métti na.
Non, dégg nga, dafa métti parce que maanaam tey man président bi si boppam, man bu ma ko gisoon du ma ne la kii mi ngi nee fii. Am na ñu toog fii tam bu ñu mënuñoo gis président bi tam ne mi ngi nee, xamuñu ko.
Bon, loo koy dolliwaat moom en tant que président pour mu ñëw dolli leen? Mu ñëw doole.
En tant que man mi ma koy dolliwaat, maanaam tey jii nii moom moo xam ne équipe bi équipe am la, moom mooy président bi, moom mooy njiit mi. Tey ñun dañoo ñëw, ñu jël équipe bi, ñu jox ko suñu nit, ñu ñëw nekk si ginnaawam di ko dooleel, di ko jàppale. Yaa ngi dégg? Te moom bu fekkente ne moom tey kii njiit bi, kii coach bi, bu dundee benn situation bu métti, man dama koy yëg, keneen da koy yëg, parce que tey ñoo nekk si ginnaawam, tey ñoo nekk si ginnaawam, ñooy toog di waxtaan, ñooy nekk chaque jour. Bépp jafe-jafe bu muy dund rek, man dama koy dund, dama koy dund.
Ñoo nekk tey.
Doon wax maanaam mooy ki nga xam ne mooy président bi di Zo Samba, moom mu ñëw ay seet xam ne nii ay doomu jàmbur la dajale, ay doomu jàmbur ñoo jugee dëkk dëkk ñëw, bàyyi seen yitte ñëw. Comme ni nga ko waxee sànq, ñenn ñi dañuy dem jàngi pare sax wàcc ñëw entraînement, ñenn ñi xëy dagg seen xëy ñëw. Des fois booy fan yi sax amaana tane na sax bi confinement bi yokkoo ba mini, mais da nga doon pare entraînement, nga woo benn booy mu ne la àggaguma.
Waaw, parce que boo xoolee nawetaan sax day am président boo xam day dimbali joueurs yi, bu ñu paree dañuy ñibbi, ñu jox leen passe affaire yi.
Waaw.
Waaw, mais tey yéen bu ngeen demee ba nekk championnat te mënu leen a am loolu, jafe-jafe yu métti lay doon.
Non, jafe-jafe yi maam booy toog di wax jafe-jafe sax, yow sa xol mën na jeex. Man bu may toog di ko wax, maanaam sama xol mën na see jeex, parce que maam chaque jour da ngay bëgg a ñibbi. Tey coach day pare, tey coach li yoon dafa war a pare rek ay joueur am, ay paasam mat, ñu dem ñibbi, mais day pare di taxaw di xaar, di woote wala di dugg fu ne di xaar woote, wala des fois paas yéex, wala mu ñëw ne Kalidou paas yi nii, Kalidou génne as paas yi nii, ñu génnee, ñu xool, ñu joxe paas yi. Xam nga dèjà dafa métti si yow loo xam ne avant nga pare entraînement, fekk ñoom seen paas sax téye nañ ko, nga xam dañuy pare, ku si nekk dañuy pare dem si jàmm ñibbi, mais amu fi. Da ngay gis dañuy pare toog, mun dañuy toog benn une heure de temps buñ pare di xaar pour paas yi ñëw, pour paas yi ñëw.
Kon coach moo ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw, di jaajëfalaat, di leen wax ne kontaan na bu baax, geste bi rafet na, teg si di encouragé waat booy bu baax, parce que man moom chaque jour la lay wax, man dama leen di encouragé parce que métti na, mais teewul ñoom ñu ngi koy jaayante di bàyyi seen yëpp di ñëw chaque jour. Dafa métti te ku ne xam na ne ni ak dëkk bi ni mel, mais teewul ñu ngi koy jaayante bàyyi seen yëpp. Dama leen jaajëfalaat, di nga wax ne rek jeex na ba pare, yàggatul, nañ ñëw jàppaat, ñu bokk ndey bokk baay, tàppe xool, Yàlla defal ñu lu mu bëgg, après mu jeex si jàmm quoi. Di sant ak gars yi staff bi yëpp, comme gars yi nii di leen wax na nii neexut, mais nañ gën a jàpp rek te xam nga ni comme que ñoo engagé, jeex na ba noppi quoi. Amaan na Yàlla baax na quoi, li si des mun na am Yàlla bëri na sutura. Di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, képp ñëpp. Waaw, ku si nekk nga bëgg sa xol, Yàlla na ko Yàlla defal si barke Seydina Mohamed. Après waaw, bu jeexee.
Voilà, mu ngi noonu Zia Fass, ñoom lañ seet si woon tey fii si Mbao. Gis ngeen jooytu yu bëri na, li ñu fi jàngal lépp bëri na. War nañ leen mën a taxaw comme ni ma koy waxee si suñu yeneen émission yi. War nañu mën a taxaw sportu Sénégal, jàppale leen ba ñu jëm kanam, parce que à chaque fois jafe-jafe yi ñuy gis si yu ndaw yi rek lañ koy gis. Boo demee équipe nationale A, doo leen gis mukk ñuy jooy yenn jafe-jafe yi, mais ñi nga xam ne tey ñu ngi jooy ak seen doole, di jéem a jéngu, di jéem a débrouiller à chaque fois. Góor baax na, jigéen baax na, nañ leen jàppale, parce que àdduna ñett ñii fi nekk: da ngay judd ñu ni liir baa ngi nii, nga dem quelque temps ñu ni waajaa ngi nii, nga demaat quelque temps ñu ni néew baa ngi nii. Kon loolu amul solo. Politiciens yi aussi tamit, maa ngi leen woo encore une fois, ngeen booloo nekk benn benn, bañ a taal suñu réew mi, parce que ñun ñëpp benn lañu. Boo xoolee tey fii, doo fi gis amul góor amul jigéen. Bu ñu ñëpp nekkee ci terrain bi, doo fi gis góor, doo fi gis jigéen, doo xàmmee góor, doo xàmmee jigéen. Kon moo lay wan ni la ñooñu am nañu benn message boo xamante ne bi ñu ngi koy transmettre politiciens yi pour yéen ngeen fexe booloo nekk benn te jàppale ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi di jóg di daanu, lu nekk ñu ngi koy def. Ñoo ngi leen di nuyu Aussi tamit maa ngi gërëm sama ñaari caméraman yi, Pape Seck ak Bilal. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Mu nekkoon seen émission 100% champion. Di leen wax ni ñoo ngi ñëw nag. Képp ku bëgg ñu defal la émission, wooteel ci 76 556 29 90, dinañ ñëw fekk si la fi nga nekk. Pour jàppale sport rek moo ñu tax a jóg. Ñoo ngi leen di jaajëf.